Ay ci jërë ngeen jëf Sénégal jaay wërngël këpp. Sama baat bi nag tey dafa xaw a xuur, waaye du tee dinaa def li nga xamante ni moom moo di revue de presse. Ni bu été bi jubsee, njaaxle ak tristesse li nga xamante ni si nii dafay daal di ëmb kon wër li nga xam ne moo di Sénégal njaay wërngël këpp. Ni gone yi ña ngay raw kon ci biir géej gi de, ñii dañuy jàngi wàcc dem géej, raw du ñu ñibbi. Ay taalibe sax bokk nañ ci. Ma ne la kon place Malika bee la fay dee commencé naa bëri de. Oh, nañu xool xale yi waay. Leneen kon li nga xam ni war nañu ko xool mooy tournée Macky Sall bi. Ay tournée économique moom bii mi ngi bëgg a metti de. Ma ni la xam nga luñ cay tereem du ko taxaw ci balcon def non à la troisième mandat, dañ lay jàpp de. Ñii dañ leen jàpp cey mim réew. Maître El Hadj Diouf moom ci ay wax xamal na ni sénégalais yi duñu mës a arrêté xeex bi, ni kon Sonko seytaane la. Astafurlah, maître El Hadj Diouf ak ba jaaw bu ñaaw bi, astafurlah, bee jaaw bu rafet la bee jaaw nag. Waaye ba tey moom njiital président de la République du Sénégal dalal na kon star bi nga xamante ni moo di star bu Liverpool ba Sadio Mané, suñu doom ji, dalal na ko. Gaañe naan lañ doon wax waxi stade la mukk ci kërub àdduna, du waxi stade de. Kon Macky Sall da ko doon félicité ak di ko encouragé ci social yi muy def ba ci hôpital bi nga xam ne Sadio Mané tabax na ko. Waaye ma ne ca la douze bala, ca la douze bala, ma ne kon mbégte daal dina ëmb li nga xamante ni moo di ndaw ñi. Oxo, Wally Seck, esplanade bu Grand Théâtre duy na ko ba mu fees dell. Moom Wally way na ndeysaan ba jooy. Oho, xale yoo ko bëggal boppam.